العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla yépp, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen sargaal, di leen tatagal, di sant Yàlla ci jataay bi nga xam ne Yàlla bool nañu ñu bokk ko, te lépp di ngëneel, lépp di yiw, lépp di taaru lislaam. Di sant njabootu Yàlla gi nga xam ne jéegu nañ seeni jéego yegg si file ngir bokk ak ñun jataay bile. Ni ko Sëriñ Bachir waxee rek, nga xam ne tudd na leen wala tudd na la ci ëpp wala tudd na ñëpp it, ndax boo tuddee imaam, képp kuy wuyoo ci diine bu ci yëgul boppam, xawma feneen fu mu yëgee boppam. Boo tuddee délégué de quartier, tudd adjoint maire, benn citoyen buy woote benn Richard Tollois yëgu ci boppam, man xawma feneen fu mu yëgee boppam. Kon nag mën naa ni tudd nga ñëpp. Yàlla nañu ko xamee noonu rek te muñe ko noonu, te xam ne it nag mbir mi ni mu toll ñu ci jëf ñëpp, soo leen bëggoon lim salaatu xayru mina nawm bi du tax mu jeex. Kon ñu jéggal ko li lim ci fattu. Ñuy ziar ñëpp di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Man mënoon naa toog rek di déglu. Dañuy wax yoon boo ca solee sa dàll mu jot la nga di ci dox, ba yoon wa nga jur ci doom mu sol dàll wa di ci dox, wax dëgg Yàlla nga bañ a xëccoonteeg moom dàll bi te jox ko ko. Te sang Cheikh Maguette, fi nga nekkoon, macha allahu rabbi, yal na Yàlla dolli la nuurullaahi, dolli ko mbooleem góor Yàlla yépp. Waaye macha allah mënoon nga dem, waaye dafa tolloog am na ñoo xam ne ñàkkul bëgg nañ ma barkeelu tuuti rek, kon ñu barkeelu tuuti, après ñu xool naka la programme bi di continuer. Li nga wax mooy dëgg. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko jàngaloon, te Yàlla waxoon na ne bu leen déglu kenn ku dul moom, bu leen roy kenn ku dul moom, moom mooy seen kilifa ci lislaam. Kon lépp loo xam ne moom la wax, ab julit bu dëgg waru koo yemaleeg lu mu waxut. Lépp lu mu jëfe, ab julit waru koo yemaleeg lu yonent jëfewul. Te yonent matal na, al yawma akmaltu lakum diinakum la wax. Laata muy dem wax na ne bor bi ma Yàlla joxoon ma war leen koo séddale fayee, ngeen jàpp ko fayee seeni bor, matal naa ko bés ni ki tey. Kon diine mat na, waaye nag yeesalaat diine nag moom du fi jóg. Diine nag saa su nekk soo koy yeesalaat, li waral yeesal di am mooy dañuy am neneen nu ñu jàppe diine nu du wut ne na ko yonent jàngalee woon, jàppee ko jëfi yi lislaam yi beneen doxalin, loolu tax yeesalaat di am. Moo tax sunu maam Serigne Touba radiyallahu taala anhu, ñuy ziar bu baax jëwrinam bi Serigne Jaxate mi nga xam ne macha allah moo ko fi teewal, mën naa wax ñuy rafetlu teewaay bi lool, ndax lislaam lii rek la.
Ñun ñëpp ay doomi ndey lañ, ñoo bokk jenn yaay, te yaay ji ñu jur mooy laa ilaha illallah. Moo tax sa sang bu tedd ba, ndamal lislaam, waxoon ne bu leen noonoo, képp ku ngeen gis gémmiñam laa ilaha illallah da ci jóg. Loolu nga jëfe sëriñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax. Mu wax ne wa bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu algarraau wa inni Ahmadu. Mu ne wa bil Mustafa, maa ngi jël suma yéene, baa u bi istiaana la, wéer ko, dimbalee ko ci njàngalem yonent bi ak sunnaam, wéer ci, wéeru ci muy sama doole. Lan laa yéene? Nawaytu maa yujaddidu, yéene la nga xam ne dama koy yeesalaat. Ñu ne ko lan la? Mu ne sunnatahul xarraa, sunnaam su weex tàll sa nga xam ne bi ma ñëwee Sénégal damaa gis mu ñuul kooku, te ba muy wàcc ca moom ca naar ya, ni yonent bi weexee la sunna si weexee woon. Ñu ne ko yow mi koy wax yaay kan? Mu ne maay turandoom, maay donoom, ndax maa di Ahmadu. Ba mu waxee loolu la xew ca la xewe. Waaye ba mu bàyyee nit ñi rek ci seen réer ak seen mandité, moo nekkoon xaritu ñëpp. Waaye ba mu nee da ngeen a réer tey ma gindi leen, ñu ne ko nag ñun sa lu ne fi la nu fekk, ku ne la ñu xam te xamuluñ ko dara lu ñaaw, wax nañ ko, la ñu xamul wax nañ ko, sosal nañ ko, lu ne defal nañ ko. Kon wenn yoon la. Amaana nag jéego yi mën naa wuute, ndax lay Xaadim Rasul nag du ñun, lay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ñun, lay Malick Fawad Wele du ñun, lay Abul Abbas Ahmad Tijani Sharif il Fatimi Ahmad bun Muhammad bun Hamar bun Mukhtar bun Salim bun Idris bun Isa bun Muhsin al Abidin bun Ahmad bun Muhammad bun Ali bun Asad bun Hasan Musayn bun Hasan Sibt bun Ali ibn Talib bin Fatimata bintu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lay moom du ñun, lay moom it du ñun. Mën na noo am nag yéene ban amoon ñoom, waaye nag sunu kilifa rek la ñuy mën a doon. Xam nga dafa am loo xam ne alquran daf ko daj ci alquran du dëgg, wante damay wax ni bu dee ci ñun fii ci Sénégal dëgg la. Te mooy ban aaya? Yéefar yi, yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ni leen li ngeen nekk du dëgg, bàyyi leen seen yoon wi de, te ngeen ñëw ci yoon wi muy Yàlla bu di genn, Yàlla bu di kenn, ngeen bàyyi Laata, bàyyi Manaata, bàyyi Uzza, ngeen bàyyi leen te ñëw ci yàllay Muhammad ji. Boobu yàllay Muhammad ji lañ ko daan wax, ndax boobu ñoom nanguñu wax ne sax Allahu la, yàllay Muhammad ji muy woote rek. Muhammad tamit ni leen ñëw leen ci sama Yàlla ji. Ñu ne ko inna wajadna abaana ala ummatin wa nahnu ala atharihim. Yëgal ni dañoo fekk suñuy baay ci aw yoon, ñun suñuy baay la ñuy roy. Naar yi ba ñu ko waxee ci alquran du dëgg, ndax seen baay ya Laata moom lañ toppoon, Manaata lañ toppoon, Uzza lañu toppoon. Waaye tey ci Sénégal bu la neexee nga ni ñu kaay leen ci diine, ñun la déedéet. Inna wajadna abaana ala ummatin wa nahnu ala asarihim. Fekk nañ Bamba ci diine, moom la ñuy topp. Sunu maam yi ñun ak sunu baay yi ñoo gën maami arab ya ak bàyyi arab ya, ndax ñun sunuy maam ak sunuy baay nekk ñoon ci jaamu xërëm. Donc arab yi seen wax jooja Alxuraan d'accord ko woon, waaye tey jii aaya bi da ngay toog Sénégal wax ko, Yàlla ne waaw gongo. Alxuraan a naqari dégg, ndax sunuy baay ak sunuy maam ñun ci liñ leen fekk, suñu leen royee texe, te mooy laa ilaha illallah. Sëriñ Bamba médecin la woon, ci hôpital yonent bi la xëy, ci la gont. Seydil Hadj Malick médecin la woon, ci hôpital yonent bi la xëy, ci la gont. Maam Limaamu Laay médecin la woon, ci hôpital yonent ci la xëy, ci la gont. Cheikh na Cheikh Saad Bouh Aïdara médecin la woon, ci hôpital yonent bi la xëy, ci la gont. Waaye ku ne xam na ne hôpital am na cardiologue, xolay métier, am na ophtalmologue, suñu mag yi seen bët yi xaw a naqari lañ yitteel, am na koo xamante ni mu ngi féetewoo wàllu bu ñuy wax psychologie, wàllum xel, am na koo xam ne ORL la féetewoo. Kon ay parti la, ku nekk nag boo demee hôpital am na médecin bu la arrangé, ndax am na feebar boo xam ne yow ci la koy fajal nga wéral. Am na koo xam ne ku dul Bàmba du ko faj. Xam nga lu tax? Baax na torop, mën na jaamu Yàlla, mais dafa nay, du joxe. Bu yeggee ci Bàmba dana joxe ba joxe ruwam. Yaa ngi may dégg? Te nay bokkul ci diine. Am na koo xam ne nangut a jàng diineem, bu yeggee ci Maodo dana jàng ba yëy téere.
Am na koo xam ne dafa rëy, nangul sukkal kenn, boo ko yóbboo ci Seera Faal mu defar ko, dindi rëy ci moom. Am na koo xam ne day xeebaate askan, yóbbu ko ci naar yi, muy nit ku ñuul ñu def ko jaar, shérif yi def ko jaar. Ku nekk feebar bi nga am, am na médecin boo xam ne ci hôpital moo lay faj. Mais yow bu fekkee problème cataracte nga am, dem seet médecin cardiologue, lu mu mën ci yow, garab yi mu lay jox baaxul ci yow. Yow mi naan ko nag bàyyil bàyyil cardiologue bi, ñëw ci ophtalmologue bi, day yàpp ne da nga koo soxoree. Lii moo tax am na ñoo xam ne Yàlla Bàmba la leen sédd, te ba ñuy dee bàmbalogue la ñuy doon, munoo ci dara. Am na ñoo xam ne nag ay maliki lañ, loo mën ci wax Maodo Malick leen doy, moo dox fii ba Màkka, loo ci mën, seen feebar moo koy faj. Ku nekk nag ki lay faj, kookoo yor sa garab, kooku ngay gëm. Kon duñu ay noon, ñun ñëpp dañoo war a ànd liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent. Ku nekk la nga feebar, am na sëriñ fii ci Sénégal bu koy faj, Yàlla dana la womat bu yóbbu la foofu. Même bu dee da nga judd ci tijaan, ci murit ngay mujj. Même bu dee da nga judd ci murit, ci tijaan ngay mujj. Même bu dee da nga judd ci xaadir nangam, noonu rek lay demee. Xàmmee boobu suñu ko amoon def ko, dialogue islamo-chrétien bi sax du am. Dialogue bi ñu jiital mooy dialogue entre confréries, ndax dañuy maslaxa rek, wante murit ak tijaan ñu bëri duñu laale. Dañuy maslaxa rek, waaye laaye ñu bëri duñu laale ak murit. Dañuy maslaxa rek, mais am na xaadir yu bëri duñu laale ak tijaan. Te ñooñu ñëpp ñàkk xam, jàpp ne compétition la, diine ji compétition la. Nga jël sëñ Bamba ba ko armé comme mbër, te mu romb mbër la mu doon, sunu borom xamoo ko. Maodo romb mbër, lu mu doon ku sunu borom xamoo ko. Nga indi fenqaloo, jafe-jafe am. Bu ko defee lii ñu def tey du mën a am. Kon yooyu ñàkk comprendre diine, ñàkk jàpp, ñàkk dégg ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu bi yonent salaa salaam waxoon ne li ma leen di conseillé yéen ñi ma gëm mooy yéen ñëpp ànd leen, bu laa ilaha illa jibee yéen ñëpp bu kenn xàmmeetu fu mu demee kër sëñ Bamba laa ilaha illa moo fa nekk, boo demee kër Seydil Hadj Malick laa ilaha illa moo fa nekk. Amul këru diine booy dem te du laa ilaha illa moo ko samp. Gis nga way yi ñuy way di ko fent olofal yi yàggu fi, te problème yi gën a bëri yëpp moo ko andi. Mais bu ñu dee wax laa ilaha illallah kese rek, kuy jullit da nga nangu. Mais soo nee nag sa sëriñ mooy jëkkëru góor ñi, ma jàpp ne sama sëriñ mooy jëkkëru góor ñi, ah kujje day daal di commencé, ndax sëy am na te sëy na kujje, ku ne sëy ni kujje. Sama sëriñ mooy jëkkëru góor ñi, kii ne man sama sëriñ mooy jëkkëru góor ñi. Léegi sa laa ilaha illallah sa da koy mujj soof, ndax danaan murit de ñoo naan laa ilaha illallah fee. Dafa fàtte ne jullit mooy wax laa ilaha illallah, danaan ñooñu murit ñi lañu. Ah laa ilaha illallah, ah noonu ñooñu tiijaan ñi lañu. Ñooñu ne ñoom bas la mooy ñu bees ñi. Amul biir lu bas kay nekkul ci lu bees, tiijaan la. Kon loolu dafa indi réeroo bu rëy ba yàq lu bëri ci diine ji tey, te loolu rafetul woon. L'islam ba mu ñëwee mooy jàmm, daf ñu waroon boole, ñu nekk ay doomi ndey, nekk ay doomi baay, ñun ñu àndandoo nekk benn bloc dem xeex saytaane ak iblis. Mais suñu tàqalikoo gi néew doole dong lay jural l'islam. Ma wax la loolu, boo gisee bëri na lu ñuy xeex ci réew mi mënta deñ, waa réew mi ñoo la gën a xam ne dañoo divisé wu, ay tariixa lañ, ku nekk ak kilifaam, ku nekk ak mbooloom, ak ku nekk tamit am na xambkat bu nekk ci biir boo xam ne mooy xambal kii di daaneel keneen ki ci biir diine l'islam. Kii day wàññi sëriñ bi liggéeyal Yàlla ba wàcc tëdd ci bàmmeelam, da koy xas pour yëkk ci kii. Te ñoom ñooñu ñëpp koo dem ci way na dem fekk ci ay wayu moroomam. Ñii ma la wax ci tuddal fii Sénégal yëpp, kenn ku nekk boo demee wax na moroomam loo xam ne da nga naan kii est-ce que am na cër, ndax cër yi mu jox seen ñëw. Kon ñoom wane nañu yoon, ñun ñoo toppul yoon. Waaye ku bàyyi yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yoonu sëriñ du ma ta wax. Diine yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ñu yonent sant la ñu njëkk a teg ci suuf, wala lu bëri ci ñun dañ ko teg ci suuf. Kon bu ñu tegee waxi sëriñ wala am njàngaleem ci suuf du ma ta wax. Waaye ànd ak li mat a xew yépp, bu jaam ñépp xamoon ràññee lan mooy laa ilaha illallah, doo mën a noonu kenn. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam dafa waxoon ne benn chrétien, christianisme, ngëmam ci wàllu chrétien du mat lu dul dañu koo pes ci lexu ndeyjoor, mu tourné jox ko ka pes lexu càmmoñ ba. Ñu ne ko lu tax poussé? Mu ne Yàlla rek a ko pes, keneen pesu ko. Mu ne yedullaahi moo dal ci kawam.
Na ko jox beneen bi mu dóoraat. Xam nga ki la dóor nga ne Yàllaa ma dóor, doo fayu. Ku Yàlla dóor du fayu. Yonent bi pourtant même jàngale bi la, donte wax yi am na différence waaye maanaa bi benn la. Dafa wax ne kenn ci yéen ngëmam du wér lu dul li mu yéene boppam da ko yéene moromam. Léegi yow boo yéenee sa morom su bopp, yow da nga ko doon mbéj sax far ba mu lay jox càmmoñ ak ndeyjoor. Gis nga jàngale yonent yi, ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu doon wax. Loolu nag tey chrétiens yi noonu la ñu réerewaat njàngalem Insa ba mujj ne ñoom Insa sax doomu Yàllaa far ñoom, ngir réere gu ñu réere diine chrétien ba jiiñ yonent Yàlla Isa Ibnu Maryam ne doomu Yàlla. Te Isa Ibnu Maryam doomu Yàlla bi ñu ko jiiñ bokk na ci li gën a tax muy wàccaat pour dindi tuuma boobu. Du rek ne rek reyuñu ko li Alquran wax, wa ma xataluhu wa ma sallabuhu walakina shubbiha lahu. Alquran dafa défendre Isa ne li chrétiens yi wax du dëgg. Chrétiens yi dañuy wax ne celui qui a été crucifié pour emporter nos péchés, ki nga xam ne dañu ko daaj mu gàddul ñu suñuy lor ak suñuy bàkkaar. Ñu ne loolu la doon def, gàddul jaam ñi seen lor yi ak seen bàkkaar yi, moo tax mu sacrifier boppam bàyyi ñu daaj ko. Alquran di weddi wax jooju wax ne xaar reyuñu ko, daajuñu ko, wante maa ko jël nirale ko ak ñoom. Wax ji nag boo demee ci téere yi tafsir Quran, coow lu baree nga ca ci mooy walakina shubbiha lahum, dama ko nirale ak ñoom. Waane sunu sang borom faas da ko àtte àtte bu gaaw a gaaw, mu ne la niroog ñoom, la niroog ñoom loola lañ daaj. Waaw, muy àtte bu gaaw waaye gën a lëjal mbir mi nag, gën koo lëjal ci ndax lan lii problème mooy lan moo niroog ñoom, la niroog ñoom lan daaj, mais lan moo niroog ñoom? Loolu mooy wax ji. Xamoo ne nit Yàlla lay nurool, nit Yàlla lay nurool. Xam nga lu tax? Yàlla moo ne xalaqal aadama ala suurati, bi mu bindee aadama ni ma mel laa ko bindee, ci sama melo laa ko bindee. Te ñun ay doomi aadama lañu, ñoo maam aadama ñoo nuroo. Kon su nee la nuroog ñoom dafa am fu mu la war a yóbbu. Wante lëj-lëj yi nekk ci aaya alquran yi, lëj-lëj yi nekk ci hadis yi, ñun moom lañu waroon xumte woo, fexe lu ko tekki mu leer ci ñun ngir ñu mën a am diine bu déggoo, mën a dégg yeneen diine yi. Wante foofu lañu amee ñun problème li Cheikh Maguette doon wax sànq, dañ fa am benn tayal ba ci bu koor gi jotee yépp ci yam,